Toog ak jaam ña yàllaahu. Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidi al awalina wa sayidi al axirina alladi lam yuxlaq misluhu bika lam yabdu mislu mustawa. Mbokk yi, ginnaaw bu nu santatee Yàlla, julli ci Sayiduna Muhammad sangu-sang yi, nu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax ni rek ñëw nañ ci yor yoru Sayiduna Muhammad alayhi salaatu salaam. Tey nag dañ koy boole njàngalem diine, ndax Oustaz Mor tey dafa xaw a tàmbaleeti na yëfam yëpp. Bu koor yi commencé rek mu tàmbaleeti noppalu gaag rey boppam gaa ak dallu. Tabaarkalla, yàlla na Yàlla dolli ko ndam. Tey maag sëñ Moustapha Ndiaye Bayla ak Yacine Demba ñoo fi ne tey, tabaarakallaahu, ngir man rek jottali leen mbégteem bis bi, animé leen tuuti, waaye ñëwal leen nag ci njàngalem diine yu demee noonu, incha Allahu taala. Fàttali ndax jamono jii yi xew metti na, rawatina dee gi. Dee gi bari na lool lool. Sénégalais yi daanaka dem nañ ba kenn ku ci nekk, maa ngi dégg sax ñu naan war naa mat 1000 yu faatu. Tey sax xaw ma résultat ñaata la, waaye daal tabaarkallaahu, loolu nag du dara ci Yàlla suñu borom. Nan ko sante Yàlla, ndax durant bi feebar bi duggee Sénégal ak fi mu toll, dañ dul bàyyi xel ci li Yàlla wéral, li Yàlla wéral. Waaw, docteur yi ñoo ngi leen di sant, di leen ñaanal, parce que feebar moom buñ ko dee faj muy wér rek, sant Yàlla, alhamdulilah, day tax ñiy dee du bari. Te loolu docteur yi ñoo fi ne nii, loolu dañ ko dul wax, dañuy moytuloo nit ñi rek, def leen ndànk, def leen prévention yi, te du ñu xam ne ndekete woo noo ngi faj nit ñaa ngi wér di dellu seeni kër. Loolu nag liñ ci li ci léeg-léeg dañ naan 200 nit ñoo feebar wala 150 nit, 260 tane nañu. Ma ne ah, tabarkalla, man de lii de cant la. Waaw, tane googu nag Yàlla nee na bu ngeen ma ñaanee ma may leen, da ngeen di sant ma dolli. Waaw, waaye jàmbat jàmbat rek nag moom daa baaxut rek. Jàmbat moom boo ko dee def, boo muy dañ lay jéppi. Kon noo ngi sant Yàlla ci loolu, di sant Yàlla itam ci taux bi nga xam ne xëy na dee garaaw na, waaye nag tollu guñu ca yeneen réew yi, am na ñu ñu tane. Nit dafay xool ca ñamu tane. Tey daal idée yooyu lañ bëgg a waxtaane, ak itam nit ñi di waajal seen bopp ci dee, di waajal seen bopp. Am na ñu programmé wul ni dañoo war a faatu. Te nit moom boo juddoo ñu ngénte la, nga dem ba amum xel rek, programme dee moom da nga ko war a teg ci sa kanam. Maa ngi nuyu sëñ Moussa Ndiaye Bayla, ñu dugg ci loolu. Balay booba Cheikh Ahmad Bamba mas naa woo mag ñi ñu toog, mun leen: nu ngeen di fàttalikoo dee? Mag ñi ni ko: ah, mbaa du ngeen fàtte dee? Dee dina leen bett su ngeen moytuwul. Ah, mag ñi ni ko: ah Mbàkke, nun dey dimbali nu ci. Muy leen: mbaa du ngeen fàtte dee? Dee dina leen bett, ana nu ngeen koy fàttali ko? Ñu ni ko: ah, nun defe nañ ne bu nu yeewoo ba julli fajar ba du nu julli tisbaar, bu nu jullee tisbaar defe ni du nu julli tàkkusaan, bu nu jullee tàkkusaan ba julli timis def ba julli gee, defe ni bu nu tëddee du nu yeewu. Sëñ bi ni leen: dee dina leen bett, dee dina leen bett. Ñu ne ko: ah, kon Mbàkke, lu tax dee du nu bett? Mu ni: nun de saa bu noyyi gi génnee bay duggaat, defe nañ ni geneen noyyi gi du ko fekkaat, roogi dog. Moo tax sañu nu fee def Yàlla lu mu nuy meree. Tabarkalla. Léegi nag loolu sax tey moom la ñu indi ci téere bi nga xam ne moom ngeen dégg Mor Kassé di ko way, muy dénkaane sëñ Bàcci Jigal ba moo tee ma jóg fàttaliwaat te soññewaat ngir noo ngi dem te dun dëppaat. Amaana dig bi jege na, Pape Dia, amaana dig bi jege na. Dinaa la ci décortiquer ni mu ko defee. Tey téere bi laa indi pour Mor Kassé bu ci wayee tuuti ma leeral ko ci kile. Sëñ Moussa, maa ngi lay nuyu.
Ok, xaaj Njaga, ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel, di nuyu ak ndokkeel auditeur ak auditrice yu RFM fu ñu ne ci àddina bi. Ñu ngi leen nuyu di leen ndokkeel, leen dalal ci seen jataay bu am solo bi nga xam ne dañ ko boole tey, muy yor yoru seen xoon alayhi salaatu wasalaam ak njàngaleem diine, incha Allahu taala.
Way sama ndey.
Xaaj Njaga.
Barax lu dugg si rek te dégg naa daa gaaw de.
Waaw, moom day incha Allahu taala.
Ah.
La ci des bëree tudde.
Allahu akbar.
Waaw, ndax yow daal.
Waa, amul leneen luñ ko mën a changé ci kii? Yéen borom ja xam-xam yi, téere yi, jàngu leen fenn lu ñu mën a changé koor?
Échauffement rek, tàngal yaram bi rek.
Moustapha, keroog ba ma ne damay def kooru gàtt nga. La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Soo ndekete koor original gi moom Yàlla da cee def yërmandeem, waaye cey kooru gàtt nga.
Waaw, tabarkalla.
10h30, 11h daal, sëñ bi, yëg naa loo xam ne calaa ni lii nag moom booy ba fii benn yoon laa ko def, fii lay yem.
Yàlla nu Yàlla suturaal.
Mais nag xaaj jag lu am solo ngoog.
Ah, man de Yàlla bu ma seet boo gisoon xam naa Amina Diaw.
Lu am solo
Amina Diaw damaa woo, ma ne ko Amina Diaw, mu ne naa, ma ne ko koor gi moom téléphone yu bari yeeg waxtaan bu bari weeg salaamaaleykum maaleykum salaam yooyu yëpp dañ koy dakkal, même émission bii sax da xam sax lu maa ngi ko ci wax.
Ëpp naa def.
Ah déet, wax ji du mën a bari de.
Moom daal xaaj ku bëgg ngërëmal Yàlla ak santé wér-gu-yaram nay faral di woor rek.
Tabaarakalla, macha Allah, Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Moustapha, ma yóbbu la ci Mor Kassé ñu déglu ko tuuti, après ma ñëw ci téere bi, ndax sëñ Bàcci Jigal mi nga xam ne moo bind taalif bi, defar na téere bi ba jox ma ko.
Macha Allah.
Waaw, nit ñi dañoo defe ne woon sax ci way mag ña la, ñoom sëñ Bay Jaxate ak sëñ Moussa Ka, déedéet. Sëñ Bàcci Jigal mi nga xam ne moo bind téere bi jox ko sëñ Mor Kassé mu way ko. Defar na téere bi, téere bi man am naa ko.
Macha Allah.
Waaw, dinaa la ci may sax. Defe naa ne amaan naa am na yóbbu ma ci indil yu bari.
Taal ñii këri mër boo leen fulaal wut mi araam gi ëpp na. Koo gis tabax na addunaam ci tappaleek war yu xaraam te fay këru galaaxiraam deful fa dara.
Waaw, way woowu la Moustapha. Way woowu ma ngi ko tàmbalee. Moo teenu jóg, moo teenu jóg, dénkaane waat, fàttali waat te soññewaat, ngir noo ngi dem te dun dëppaat, amaana dig bi jege na.
Wallaay wallaay, Alquran la wax.
Waaw, loolu la ko tàmbalee. Waaw, daal di indi nag nattum nit ki ni tol nan ni bàyyi yan wuutu woon te ñi ñuy wuutu tol nan ni nun. Ah, kon nan daal di bàyyi xel ca la woon, Yàlla dogal ba noppi na.
Wallaay, wax na dëgg.
Maanaam dafa bëgg nit ñi bàyyi xel ci loolu. Dama ciy way ñett rek bàyyi nga décortiquer ko.
Incha Allah.
Waaw, mu ni nan daal di farlu nag te waaj yóbbal bu yiw te buñ ko waaj, ndax ku xamul kañ la du waaj, àdduna wor ya jege na. Baat boobu laa bëgg nga décortiquer mi ko, ndax ku xamul Kañ la du waaj, àdduna dogal ba, maanaam boo xamul kañ ngay dem, maanaam waran nga préparer sa bopp ba nga xam ne déegi du la bett.
Kañ la. Jërëjëf Xanjaga, wax na lu am solo. Li mu wax dafa dëppoonteeg Alquran, ndax Alquran day wax ni la taatikum illa baxta, dee moom day bette.
Day bette, moom lañ ko bindee.
Mooy li mu wax.
Est-ce que
Day jékki ni rës sa kaw ak lu mu la fekk ngay def.
Amul kenn kuñ koy annoncé.
Déedéet déedéet, day jékki ni rës sa kaw rek. Man nga gis nag ay signes.
Ay signes.
Ay signes, tawat xëy na ay tawat nga xam jàpp nga tawat ji mën nam doo ci génn, mais xam ni jour exact tey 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 moom Maanaam rarement ci nit ñi la ko Yàlla xam.
lay doon. Tabaarkalla, boobu leer na. Mu ñëw ci bakkan, maanaam nit kiy dund. La wax ne bakkan dafay xëy ni xureet. Xëy ni xureet mooy lan?
Xëy rek, xëy rek dem ci borom.
Mooy li nga doon wax ni day bette.
xëy faatu Rek, waaw.
Ak lum la fekk ngay mébét. Moo xam mu jag mbaate jegul. Fu dig ba egsee sotti na.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Loo ci dégg?
Waaw, li ma ci dégg rek mooy Alxuraan lay moom li mu wax ni dafa tëpp teg ay Alxuraan. Moom borom xam-xam la, macha Allah. Xam nga Yàlla li wax ni maanaam dee bu ñëw du ëpp seconde, du retard seconde.
Tabaarkalla. Mu ni te addinaa ngi bëgg a jeex. Loolu xanaa mooy aaxiru zaman.
Waaw, aaxiru zaman, macha Allah.
Ah, bu jeexul it dund gi jeex. Maanaam bu fekkee ni xamuñu dat ba sori na mbaa jege na moom.
Sag dund yow day jeex.
Dafa mën a way, moo tax jëlul responsabilité ni jeex na bis sàngam. Moo tax mu ni te Àddinaa ngi bëgg a jeex.
Yàlla ko xam.
Bu jeexul it dund gi moom Jeex.
jeex.
Waaw. Te nit ñi ñëpp a ngi ni rataax. Seen xol yi dal gi ëpp na.
Waaw.
Maanaam nit ñi buñ suulee ba ñëw. Ñoo ngi jaale sax Thione Seck naa fekk nu fi woon.
Waaw, fekk ñu fi woon.
Ponkal mu toll noonu ak ni mu toll woon, nga xam ne bu demee ñëpp dañ ko yëgandoo. Ñoo ngi jaal njabootam gépp, di jaal soxnaam. Ndax man dama ko xam.
Waaw, man xam ma ko.
soxnaam dañu daje woon magam ju jóge woon Màkka. May waxtaan ci Faatumatu Bintu Rasul keroog, dañ koo jëlee ci baas bi yóbbu ko mu ñibbi.
Ndax bëgg yonent bi.
Waaw.
Sallallahu
Attanul sallallahu alayhi wa sallam nga ciy waxtaan.
Loolu Loolu am na solo xañ.
Loolu moom maa ko seede. Waaw, man maa seede, defe naa jaaga lañ koy wax.
Mooy soxnaam.
Waaw, kere ci fële ca Mariste la woon. Mbokk mu jógee Màkka, ma toog di waxtaan ci Faatumatu Bintu Rasul. Xam nga yenn saa yi nag damay xaalu. Waaye dañ koo mujj génne mu dem. Lam takkan lépp mu tekki ko sànni. Ndax bëgg yonent bi.
Macha Allah, loolu am na solo trop.
Loolu am na solo, noonu ko koy jaal, di ko jaal doomam.
Waaw, Yàlla na ko borom bi at ci yërmandeem.
ndax Taxawaay yu baax yi muy def ci réew mi. Waaye ngir wan la ne la Yàlla gaañi bu ñu su ba ñu ko suulee, am na ñu ko fàtte fi mu ne nii, nekkatuñ ci dynamique boobu.
Waaw, Am na sax ñoo xam ne, xaaj Njag, dama gis ci réseaux sociaux yi, maanaam fa ñoom seen xel néewul ci ki ñuy denc, maa ngi ci yeneen, mooy li mu wax nii. Waaw, di film ak yu xam ne yi ëpp naa def.
Parce que programme yi wuñ seen bopp. Moo tax téere bi am solo, parce que kii ay programme la indi. Ñi war a programme seen bopp ci yëf yi. Waaw, moo tax mu daal ni yàlla na nu mucc ci ak woru.
Amiin yaa rabbal
Te lii dafay nuroo xaru, mooy ñi ngay wax ni buñ nekkee ci biir rob bi, seen xel du nekk, kon ko ñoom dañuy xaru.
Dañuy xaru.
Ndax ki rey waa ji soreegul.
Wallaay, kenn kee de.
Waaw, mu ne ndax lii dafay nuroo xaru, ndax dëgg wéet na ba beru, ngirum caaxaan mi ëpp na.
Wallaay dëgg la, wax na dëgg de. Boo xoolee maanaam fi dëgg ñu néew ci nekk. Même boo koy wax doo da ngay doo bari soppe dëgg.
Dëgg moom.
Boo koy wax doo bari soppe, ay noonu ngay gën ëppale ci ay soppe.
Est-ce que
Ndax nit ñi bëgg ñu dëgg, caaxaan lañ bëgg. Nit ñi bëgg ñu dëgg, caaxaan lañ bëgg.
Ndeysaan.
Loolu day feeñ ci wàll yëpp. Fii da ngay xool fi ne émission jàngaleem diini mi wala sa émission bi, ñaari doo gis ko sponsorisé, yeneen la ñuy sponsorisé. Te fii day jàngale nit ki lu tax bu demee yoon xiyaam fekk fa ab añ boo xam ne da ci mën añ ba sédd ci ñeneen. Di ko waajal. Mais gis nañ tamit daanaka kenn du la jàppale. Boo demee tam ci ñuy jàngale diini itam, ñaare dañuy door dàq, maanaam ñi yëngu ci Yàlla muy imaam yeeg sëñ daara itam seen dañuy door dàq. Seen ñoo xam dañ ñenn nag yoru lu jeex, mooy li mu wax.
Léegi ma ñëwaat ci deuxième page bi nga xam ne moom la ubbiwaat. Téere bi nag yaatu na, mais mënuñu ko fi jàng yëpp. Dafa wax ni kuy dund war nay xalaat at yi di ñëw ak a dem. Maanaam loolu lan la? Prévention la wala?
Waaw, c'est ça, moom la, moom la.
Léegi ma dégg tubaab Wala Yacine, mooy prévention wa Bàyyi xel, non.
Waaw, macha Allah. Prévention, waaw.
Prévention du non. Prévention Jëf lay doon.
Mooy fàggu. Mooy fàggu. Si Moom la
Jëf lay doon. Bàyyi xel lu nuñ koy tekkee?
Bàyyi.
Bàyyi xel ci li ci nangam.
Retenue mooy retenue.
Retenue.
Jàpp dara.
Ok, tabarkal ma xam naa ma sa docteur Massamba Gueye ngay réew ba daanu ci suuf. Man fi ne nii tubaab laa am problème, waaye wolof ma amu ci problème. Tubaab nag dafa ci am problème yoo xam ne ma ngi noonu. Waaw, mu ni kuy dund war nay xalaat at yi di ñëw ak a dem. Dégg nga, joxe nay dat. Mu ni te xam ni am na ca at moo xam ni ca ngay faatu.
Wallaay, wax na dëgg.
Moo tax boo suulee war nga fi nga taxaw nga daal ni ah, mbaa man du man la ñuy di indiwaat. Nit nag yéenewul boppam loolu. Moussa Ba nit.
Xam nga xaaj Njaga dafa am ko feelu ci waykat wax ni daqaatu qalbil mar'i qailatun lahu inna al xayaata daqaiqun wa thawaani. Mu ni maanaam nit ki ni këram di battre di fëgg, da koy wan ni sa dund gi ay heure la, ay seconde la.
Tabarkalla, loolu.
Bu jeexee rek borom dem.
Loolu la la indil nii. Bi mu waxee ni kuy dund war nay xalaat seet ak dundam la ca wéy ak la mu jëf. Non, kuy dund war nay xalaat at yi di ñëw ak a dem, te xam ni am na ca am at moo xam ni ca ngay faatu.
Wallaay dëgg la.
Mu ni at mu ne def, gis nga ma ngay natt, ma ngi natt at mi. Mu ni at mu ne def 12 weer di dee ka teru.
Ma ngoog, macha Allah.
Maanaam dee ka teru mooy mois de mars dee na, mois avril ñëw, mois booba dee beneen. Moo ni moo tax mu ni at mu ne def 12 weer di dee ka teru, te yow di nga dang ca ni taafeere weer fekk ca ngay faatu.
Wallaay wax na dëgg.
Tekkil leen ca ay taafeere weer.
Waaw, xam nga taafeer mooy tàmbali weer, mais doo ko jeexal.
Mag ñi daan nañ ko defal acte de. buñ ko séenee rek.
Taafeer mooy Waaw, am na ñaan yu ñuy wax.
Taafeeru, waaw.
Waaw, di jàng ay limaay.
Waaw, loolu lañ naan taafeeru naa ko.
Waa kay, ñu mag ñoom am na seen kàddu yi ñuy wax waaw.
gisee weer wi rek daal di Daal di koy taafeeru, ñaan Yàlla ngir weer wi fekk dee gi fekk leen fi.
Naan xilaalu xayrin wa rushdin wa iman, di ci ñaan Yàlla.
Dafa am ñaan foofu.
Waaw.
Xam naa di nga ca ñëw deuxième partie.
Incha Allah.
Mu ni te at mu ne def 12 weer di dee ka teru, danga ca ni taafeere weer fekk ca ngay faatu.
Dëgg la.
Waaw. Xam nga loolu doy na waar. Mu ni te weer wi def ñëw na, bàyyi na at ma, ñëw na ci bis bi, ñëw na ci weer wi. Mu ni te weer wi def ayug bis yuy faw bis dina ñëw woo xam ni mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu.
Wér na cëng. Wallaay wax na dëgg.
Waaw, mu ni te weer wi def ayug bis.
Ay bis mooy une semaine.
Waaw, mooy une semaine. Mu ni te weer wi def ayug bis yooyu faw bis dina ñëw. Moo tax kenn ku ne da nga koy adressé sa bopp ba dootoo tala def lu la Yàlla y meree.
Di bàyyi xel.
Waaw, mu ni boo xam ni mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu. Dama am benn jigéen boo xam ne alxames jële weesu la soolu yaayam, wooma ni ma ci groupe bi la bokk, defe naa xam nga ko sax, Ndumbaan Seck.
Ñaa ndeysaan.
Ñu ngi koy jàll bu baax. Aji Ndumbaan.
Ku baax te yoon. Yàlla na ko Yàlla yërëm ba juróom boobu.
nga xam ne sunu social Groupe bi moom lañ ko joxoon. Mu géré woon ko. Li mu daan dajalee nag, daan dajaloo nit ñi pour ñu jaxal. Mu ni ma buñ def loolu.
Macha Allah.
Nañ ma ko yónneel ay ñaan sama yaay.
Allah akbar, moo ëpp solo ci moom.
Waaw, bu ko kenn bu ko kenn yónnee benn dërëm, nañ ma yónneel ñaan.
Wallaay wax na dëgg. Allah akbar.
Alxames ja dellu siwaat ca 3 heures, Ndumbaan gaañu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Xam nga loolu Doy na waar ah.
Waaw.
Moom la wax fii nag ni nit ki da ci dafa war di programme, ndax bis yi mu wax ni te weer wi def ayub bis. Yooyu faaw bis dina ñëw boo xam ni mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu. Bàyyi na bisee, ñëw na ca waxtu ya. Mu ni te bis bu ñëw wala weer. Waaw, mu ni te bis bi def, te bis bu ne 24 waxtu romb la wéy.
24 heures yi, waaw.
24 heures, waaw. Te am ca wow faw sag rot ca cay faatu.
Ah, dëgg de, ah, dëgg de.
Ah.
Ah, dëgg de.
Dégg nga ni mu ko tegalee, jóge ca at ma, ñëw ci weer wi, ñëw ci bis bi, ñëw ci waxtu yi.
Moom kay daa ndar képp dee rek.
Waaw, mu ni te bis bi, te bis bu ne 24 waxtu romb la wéy. Ca am ci wow faw sag rot ca cay faatu.
Xaaj Njaga, lii dafa am solo.
Waaw.
Xam la leen tudd ci muhaasabatu nafs. Mooy di contrôler sa bakkan. Comme commerçant bi ni dem day def, bu fekkee dafa dem at mi dafa def inventaire, xool lim jaay, lim perte, lim gagné. Noonu la nit ki war dund dundam tam nag.
Loolu ca way wu jëkkoo wax na ko, deuxième way wa wax na ko.
Macha Allah.
Ni kuy dund war nay xalaat, seet ak dundam la ca wéy ak la mu jëf, lu ca gën rek leel balaa paase.
Macha Allah, ah, macha am na solo.
Mooy loolu nga wax, waaw. Kuy dund war nay xalaat, seet ak dundam la ca wéy ak la mu jëf, lu ca gën rek leel balaa paase.
Wallaay, wax na dëgg.
Mooy loolu nga wax léegi, inventaire boobu. Waxaat na ko fii itam ci fin bii. Dani te bis bu ñëw wala weer, mbaa waxtu wala semaine, kem loolu jóg na ci saw fan ba ba ngay faatu.
Wallaay, wax na dëgg.
Ah.
Wax na dëgg de. Xaaj Njaga, ni mel.
Waaw.
Mi ngi mel ni ki am million, 1 million teg ko ci banque, compte bancaire am.
Waaw.
Chaque fin de mois mu dem jël 50 000. Day jekki ni Am ma ko.
Yow, est-ce que da nga am téere bi? Parce que li ngay wax ni moo noonu la toppantee daal. Moom li loolu la wax.
Xam nga montre yi baax ñu bokk heure la ñu wax.
Ah, noonu la toppantee de, parce que bi mu waxee ni te bis bu ñëw wala weer mbaa waxtu wala semaine, kem loolu jóg na ci saw fan ba ba ngay faatu, xam nga lu mu ca teg? Ku denc 100.
Macha Allah.
Te bés boo jàll teggi dërëm.
Ah,
Jeex ga dalay bett, farlul ci ibaadaat yi.
Wallaay, wax na dëgg. Allahu akbar. Ibaadaat mooy jaam Yàlla, ñu bàyyi ci xel.
Moo mën a woy waay, dégg nga baat arab ba mu indi.
Ibaadaat yi ay jaam Yàlla.
Sëñ Bac digal, yàlla na Yàlla wérali ci.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, yàlla na Yàlla wérali ci. Noonu la, loolu la ca teg ni ku denc 100. Mooy ñiy def anniversaire Yacine Demba, ñoom ñii nga xam ni dégg nga joyeux di ko wayal. Xale yi daal ni daal di ëf lamp bi, daal ni woo. Ma ne ay ndeysaan.
La ñuy fay.
Ay ndeysaan, 100 ba mu dencoon, mu jël 50 ya. Ñu koy tàccul nii. Maanaam nga denc sa 500. Yacine, Nga war a dund 100 at.
ndeysaan, dund gaa ngi manqué.
Ah.
Bis boo xëy jël benn.
Waaw, maanaam dund 100 at, meneen at dolliwaat ca, ngay am 50 ans. Nga am 50 ans. Wax dëgg Yàlla. Lan moo la dese? 50.
50 ci des, 50.
Da ngaa manqué le. Yow amoo, da ngaa manqué le.
Lu wér cëng la.
Léegi nag ñoom li ñu dese la ñu jàpp ne dañoo am. Fekk na dañoo manqué le at yi, kon loolu jërul feete. Comme da ngaa manqué le, sa xaalis a ngi dem. Sa yow sa xaalis a ngi dem. Sa
La ci jekkoon rek mooy tuub, moo ci jekkoon, ñaan Yàlla, li des jeex ci jaamu Yàlla.
Doy na waar.
Loolu moo jaadu woon.
Ok, am na léegi sax ndeysaan nitu Sénégal yi ñoo ngi ciy góorgóorlu di ko woor, xale jigéen yi.
Macha Allah.
Seen bis bi ñëwee ñu wooral ko.
Loolu tam am na solo,
fàttaliku ci Yàlla suñu borom. Waaye daal bari na ñoo xam ne moom ëf son, man nag dama ni leen man du déedéet, man bañ ma koy defal, dama ne du ma ëf sondel, dañ koy taal, nañ taal sondel bi.
Gis naa la xaaj Njaga nag, yow tam ngay kii.
Fay mukk, nañ ma ko taalal. Pour lan ma koy fay? Damay nañ ko taal. Ah waaw, yow yaa ngi war a di fay. Fay xam nañ luy fay. Moom kay taal la ñuy def, dama leen jox leen ma taalukaay gi, ñu jox ma, man leen damay taal. Léegi nag après yéen lu leen neex def leen, waaye man damay taal de, du ma fay de. Fay wóorul. Waaw, moo tax mu di ku denc 100, Moustapha, fii laa koy daaneele. Te bés boo jàll teggi dërëm, ah, jeex ga dalay bett, farlul ci ibaadaat yi.
Wallaay, wax na dëgg.
Am na ñu fi anniversaire barki Dembo Njaay, ñoo ngi ci biir suuf.
Dëgg la de. Waaw, mbokk mi ngi fa léegi rek, daanaka bi mu anniversaire rek bi mu faatoo daanaka.
Dégg naa bi mu anniversaire xaw ma ajjuma jëlee la ko def. Ndeysaan.
Dem ci boromam.
Waaw, jàppoon na ni ci Zahir xëy na dana fekke waat déwén.
Ñu bari nag ñoom mooma yem. Maanaam fi ne jàpp ñu deewaguñ.
Waaw, exemple la, Yàlla bu defee dara rek nañ ca jàngale.
Ñun fi ne deewaguñ. Mais yëf Yàlla rek moo xam kañ lay ñëw.
programme Liste bi nii am na ñoo xam ne fi ne nii jéemuñu caa dugal seen tur. Te liste bi, xam nga kañ la liste bi commencé? Du enregistré waat de. Liste bi ma ngi commencé keroog bi ñuy ñëw àddina. Ku juddu rek ne uwee rek, ya enregistré nga. Uwee jooju mooy sa signature.
Xëy na rek li baax ci liste bi mooy di ñaan Yàlla ak di génn sax tam, lu baax la ci liste boobu, incha Allah.
Après dinaa ñëw ci nan la ñuy def ba mën a yàgg Waaw, ndax dégg naa ñaan mën naa fiqu fan.
ci liste boobu nga wax. ak jokk mbokk Ak jokk mbokk.
Ak saraxe ak jokk mbokk. Dégg naa mën naa Sëñ kii waxoon na ko, sëñ, ndeysaan, génn naa àddina.
fiqu dara melu ni.
Baye Ndiaga Diop.
Ah, ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Kiise bi mujj a def.
Allahu akbar.
Xam nga wax naa, waxtaane na loolu. Bi ko waaye nee na ñaan ci li Yàlla dogal te dogu ci. Ak li Yàlla dogal te dogoogu ci.
Bokkuñu.
Li Yàlla dogal te dogu ci moom jeex na.
Saa Kenn mënu ci dara.
Waaye li Yàlla dogal te dogoogu ci, loolu mënees na cee ñaan. Am na waykat bu daan way naa sarax daana yokk fan, dina musalum njaboot, dina féqu fan, dina musalum njaboot, dina kii, noonu la ko daan waye ndeysaan. Maire dëkkan ngaay góor a jiite, maa ngi ko ci ziar. Léegi nag fin bi li mu ko tëjee, xam nga lan la?
Mooy?
Dénk, maanaam dénkaane bi dafa am, xaw ma message lañ koy tudd, xaw ma boo ko liiree di nga ko dégg. Lee moom da doon fàttali nit boppam. Mais fi mu ko tëjee mooy yaram wi ngay yafal akay xont ak diraaya ka diw, suuf rek a koy mujjee ak sax yi ginnaaw faatu.
Wallaay, wax na dëgg.
Ah.
Wax na dëgg de.
Waaw, yaram wi ngay fonk ak yafal ak fonk ak diraay ak a diw. Comme ñoom kii nga xam ne sama diw dafa jeex. May leen du ngeen jël karité gii.
Ëpp naa def.
Ah waaw, ginnaaw sax yeeg yooyu ñooy mujj affaire bi.
Waaw, mais nag xaaj nga teewul nit ki nag.
Karité baax na.
Teewul nag ngay dund nag.
Waaw, mais karité baax na, karité mën naa dundal, mën naa def.
Ayot sax mën ngay diw, mais tam nga bàyyi xel tam sa borom tam ngay boole ñaar yëpp rek.
Mag ñi dañ daan karité Ba mu baax te day def faj saw yaram. Moo tax nit ñëpp wopp nañ, tubaab yi di ñu indil diw yi ñu xamul fu mu jóge. Waaw, ñu naan ay xawma lan ak lan lañ ci def ak nangam lañ ci def ak te yu ci bare bari day bay yu ca ne yoo xam day yàq yaramu nit. Mais karité amul lenn, day defar ba nga baax. Waaw, moo tax mu ne yaram wi ngay xon yafal di xont ak a raaye ka diw, suuf rek a koy mujje ak sax yi ginnaaw faatu. Def naa ni waykat boobu sax wayan na ko ci sax yi ci biir suuf tey dunde néew ci suuf. Ndeysaan, xam nga moom message la woon bu mu doon jàllale. Waaye fem na ne wóor na ko.
Wallaay, wax na dëgg, fi ne ni moom loolu mooy ilmul yaqin. Moom leer na ko nañ ñi la wax moom.
Waaw, ak waaw, noonu la woon, waaw.
Bokkuñu ko ilmul yaqin.
Li nga dégg, li nga daa dégg.
Waaw, mooy jël sa loxo teg ci safara mu laal, man xam ne day lakke. Kooku ilmul yaqin.
Xanaa bu ñu ñaanal ko rek bu koy wóor itam.
Yàlla na ko borom bi yërëm rek.
Waaw, parce que message yu Yàlla yenn saa yi ku koy jàllaleel faaw Yàlla di la récompenser.
Waaw, moom ko Yàlla na ko Yàlla yërëm rek te yërëm mboolem jullit ñi.
Ah Moustapha, ma ngi noonu, téere baa ngi Xam naa bu ma kenn song nag, ndax li ma ci yor li ñu bari joxe naa ko.
Am na solo, xaaj Njaga. Xaaj téere bu am solo la boo xamante ni bi tam jar naa wut, war jar naa wut.
Ndeysaan.
Di ko nafar.
Ndeysaan.
Pour dana tax nga xam yow yaay kan.
Ah, ndeysaan.
Ak fan nga jëm ak loo fay fekk.
Ndeysaan.
Ñett yu am solo nga.
Xoolal ajjuma jële weesu.
Yaay kan, Fan nga jëm, loo fay fekk.
Ajjuma jële, Moustapha, dama dem jumaawu Liberté 5. Bi may génn jumaa ji, imam Mansour bi jiite ni ma: "Njaga, man daal Mor Kassé boobu dégg maa ngi la koy dégg ci suba, waaye man daal loolu way woowu fan laa koy jëlee ak téere bi?" Ma ne ko nan dem ci oto ba ma may la ko. Ñu dugg ci oto bi, ma jox ko ko. Xam naa bokk na ci téere mi mu jël liir. Ajjuma ja dellusiwul, mu faatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Moo tax di programmer sa bopp dafa am solo, du la bett. Maanaam nga favoriser ni yow aji dee ngay doon, bañ a favoriser aji dund ngay doon.
Waaw, xam nga tam Alxuraan day wax ni wal tansur nafsun maa qaddamat li ghad. Jaam bi nay xool lan la jiital ngir ëllëgam, na ciy bàyyi xel. Ñu bari ñu defe nañ, fexe nañ ba am compte bancaire di fa déposé seen xaalis, mais seen compte bàmmeel nag moom da zéro, dara newu fa, dara newu fa.
Compte bàmmeel ci Moustapha, wax nga dëgg de, compte bàmmeel. Sëñ Saliou daana ko wax, sëñ Saliou daana wax ne baatu yooyu mu doon wax naan, nu mu ko waxee woon sax, nit ki ne góorgóorlu ci ñaari biiram yi rek la am.
Waaw, nit ñaari biir la am.
Waaw, mooy
biir boppam ak biir bàmmeelam.
Oh, biiru boppam bi Yàlla dina ko ca fàggul lu mu ca def.
Waaw, ndax moo ko warlu.
Waaye biiru bàmmeel bi lu mu fa deful du ko ca fekk.
Fekk, mooy li wér.
Moo tax mag ñi wax nañ waa ñoom seen responsable wax nañ ko de, seen jaan wàcc na. Bari na ñu leen di waxal nag te fekk na ñoom wax nañ li ñu war a wax nit ñi. Waaw, sa biir bàmmeel bi loo fa deful doo ko fa fekk. Te amul génnaat naan may leen ma ma dem marché luuma nangam nangam rek la jiwaat problème yi, après dinaa ñëwaat versé waat na, yooyu amu fa de.
Déedéet, te xaaj Njaga, ña fa nekk fi mu toll nii, lañ gën a bëgg fi mu toll nii mooy ñëwaat pour jëf lu baax.
Oh.
Comme yaa ngi fi, am nga possibilité bi.
Amul ñëwaat.
Gaawal, gaawal ba mu la raw, gaawal ut lu baax bala ngaa dem.
Rek ci garaaw nag, amul ñëwaat.
Sans retour la. La ñuy tuddee aller sans retour mooy dee.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ay waay, Yàlla na Yàlla woyofal.
Amiin ya rabbal alamin.
Yàlla na daje ngërëmam.
Allahumma amiin.
Waaye nag ngërëmam rek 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 itam topp ko.
Dañ koy fàggu nag de. Ngërëmam dañ koy fàggu.
Waaw, léeg-léeg dañ naan ba yërmande Yàlla yaatu ne, Yàlla mën naa yërëm diw, Yàlla mën naa Loolu tam buñ ko favoriser dañuy yàpp nit.
Lu wér cëng la. Xam nga dama dafa wax ni inna rahmatallahi xaribum min al muhsinin. Yërmande Yàlla ji ngeen wax, ñam gën a jege mooy ñi nga xam dañuy def lu rafet. Day am sabab, day am sabab.
Maanaam Yàlla da ko joyal moom jëmee ko fa.
Waaw, sabab la ko wutal.
Maanaam boo dul def kat lu rafet, defoo lu baax.
Bu ko yaakaar moom.
Ko yaakaar moom.
Mën na la caa jox nag, waaye daal.
Waaw, raar loolu maanaam loolu moo wóorut daal, wóorut, wóorut.
Wóorut, waaw. Sama xarit Mara Dieng, Mara nee na ma ah waxtaanu deewi de war ngeen koy góorgóorlu di ko def.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, parce que nee na ma nit ñi njaga dañoo programme wul dara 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 dara. Ni ñuy defee sax moom lay wan loolu. Maanaam après ni ñuy liggéey ak ni ñuy wute xaalis, ni ñu da ngay gis kuy liggéey, waxtu julli jot, mu ni moom du bàyyi li muy def, day yàqu, après du julli.
Xam nga xaaj njaga dafa am ñaar yoo xam ni.
Li ma bëgg a daaneel, am na ko ma ko sa wax ne ma liggéey jaamu yàlla, ma ne ko hey, dimbali ma, liggéey buy lay teree jaamu yàlla moom.
Du jaamu yàlla.
Waaw, liggéey boo xam ne da lay teree jaamu yàlla.
Na leer, na leer, du jaamu yàlla.
Te àddina liggéey indi wuñu fi.
Du jaamu yàlla.
Déet, àddina liggéey dañu fi indiwul. Lu nu fi indi, Moustapha?
Jaamu yàlla moo ñu fi indi. Liggéey bi dañu war dimbali, moo dafa wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Nit ak jinne, benn objectif, benn bëgg bu ma sàkk leen moo ñu ne mu wéetal di ma jaamu. Léegi nag xëy na da lay dimbali ci wéetal gi jaamu gi, mooy liggéey bi da la ci dimbali.
Loolu ay support la.
Ay, c'est Ay moyen la, mais du objectif.
pour nga mën a jaamu yàlla. Waaw, mais gars yi dañuy teg fee jaamu yàlla ga, da wuti loola.
Alors nag njuumte la.
Tabaarkallaahu, xam naa li ci des bariwul, dama koy ubbil gars yi téléphone bi ci 88 628 14 14.
Incha allah.
Yacine nee na ma daanu naa tey de.
Na joxe dara gaaw.
Daanu naa, Yacine Demba, Yacine di booy daanu du da ngay kii nii rek.
Waaw, na joxe dara.
Waaw, xanaa sa maam dina la jox loo def ci sa pochette bi bu booy ñëw. Ni la jënd ci miskit boo yeggee.
Macha Allah. Yàlla ndeysaan.
Ah, man nga ko war a jox ah.
Wuutu tol ni nun kon nan di bàyyi xel la woon yàlla dogal ba noppi nam tol nan ni bàyyen wuutu woon te ñi ñi wuutu tol ni nun kon nan di bàyyi xel la woon yàlla dogal ba noppi nam nan dal di farlu nag te waaj yóbbal buy wute bun ko Waaj.
Moustapha, jëlal kooku.
Waa kay mbokk, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Cheikh bi, na ngeen def?
Sant bu baax, El Hadj Ndiaga.
Yaa kay xaj nga wax ak moom.
Waa ko baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Ablaye Ndiaye la, yëmbal.
Ablaye Ndiaye yëmbal, na nga def?
Sant bu baax a baax, ñu ngi lay ziar bu baax. Waxtaan bi neex na, am solo.
Alhamdulilah.
Kontaan nañ bu baax a baax, li baax na si quoi, di delloo si nit ñi. Parce que loolu rek mooy dëgg.
Ndeysaan.
Dee rek mooy dëgg.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ku ko bàyyi xel, sa jëf du ñaaw mukk.
Wallaay dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Sa jëf du ñaaw mukk.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye ku ko fàtte nag, sa jëf mën naa ñaaw.
Wallaay wax nga dëgg.
Cey.
Waaw. Donc lii rek mooy dëgg. Waaw, lii rek mooy dëgg.
Ndeysaan.
Yàlla andi wuñu fi pour fo, fo andi wuñu fi de.
Wallaay wax nga dëgg.
Waaw. Ni ko waa ji waxee léegi. Bindu moo leen pour fo, ngir jaamu ma rek moo tax mu bind leen.
Waaw.
Te nit ñi dañoo topp àdduna ba fàtte alaxira.
Moo na foofa de, boo fa defee dara ak a neex.
Waaw, mais bala nga koy xam, jumaa yi jot, nga romb si marché yi, nit ñi duñu sax tëj, dañuy continuer mel ni dara amul.
Dañ koo faale wut.
Waaw.
Tamit lu xaram loolu ci lislaam.
Bu dee màkk nag amul juma.
Lu xaraam.
Ablaye.
Lu xaraam.
Ablaye.
Waaw.
Bu dee màkk amul juma, amul waxtu julli wu ne seeni yar la ñuy yor.
Ah, mais c'est Waaw, mais loolu la, loolu la.
Police lañ ko wutal. Même bu fekkee ni julli ji woo da faaw nga muur njaay mi.
Mais c'est ça, looy daw man de dama yàlla dama sant yàlla bu baax ba doon wax ne ab liggéey bu ma teree dem juma, yàlla bu ma ko am.
Wax nga ku baax nga, Ablaye.
Wallahi lazim, yàlla dimbali na ma, alhamdulilah, parce que nekk naa si béréb boo xamante ne su ma benn boo maa ngi Louga di servir foofu. Jumaa jot may dem di julli ji si jumaa Djily Mbaye ci foofu. Ma génn gis suma benn caissier mu toog si cour bi. Ma ne ko waaye looy def, doo julli ji? Mu ne ah, dañuy xaar bu ko paree julli tisbaar. Ma ne ko non, ma ne dama nga julli ji ba pare nga ñëw reprendre. Looy daw bay daanu lan la?
Vraiment, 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 vraiment.
Waaw, man sant
bàyyi xel bis yi daal moom.
Waaw, loolu amul benn liggéey bu ma mën a teree dem julli juma.
Tabaarkalla, macha Allah, yal na yàlla barkeel te nangu.
Waaw, loolu la.
Jërëjëf. Objectif dafa am solo. Moustapha, objectif.
Waaw.
Lu am solo la ci doomu aadama.
Wallaay, wallaay, lu am solo la.
Waaw, nangu ko nag yàllaa ko xam. Waaye xanaa xamu ne yàlla acte rek, acte rek. Acte rek nga jóg am yéene ji rek. Même boo demul, même boo yeggul. Loolu da koo neex. Def naa yéene koy jàngal innamal a'maalu Waaw kay.
binniyaati.
Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa.
Xoolal kooku waxagul acte sax, mais yéene ja rek. Wuyul kii.
Waaw, mbokk, salaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay dellu ziar, kan la?
Waaw, maa ngi wootee Fouta.
Ana waa Fouta?
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Nga ca bismillah, yow la ñuy déglu.
Di nuyu mbokk yëpp.
Ñu ngi lay fay baax kay.
Di nuyu sëñ sama kilifa googu.
Ndeysaan, waaw, sang.
Mokhtar Ndiaga si.
Ah, Ndiaga.
Ah, Ndiaga, waaw.
Ah, ndeysaan.
Waaye waxtaan am na solo lool.
Alhamdulilah.
Man dama koy topp ci fajar gi.
Ndeysaan.
Waaye am na solo lool, wax dëgg Yàlla, say kàddu rafet na trop.
Jàmbaar la de.
Alhamdulilah.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawfeex.
Amin, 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 boole nu Boole nu lépp barke.
Defal ko, defal ko bépp jullit. Ñu ngi lay siyaare ci ajuma ji.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla, man de dama naw naa la lool.
Macha Allah.
Ah, di la ñaanal bu baax rek.
Alhamdulilah.
Suñu borom jàppandal lépp rek. Defal la ko, defal ko bépp jullit.
Yal na ko Yàlla boole.
Ni nga ko waxee nag ci di fàttaliku dee dafa am solo trop. Ndax wax dëgg Yàlla, di ko fàttaliku dana la dimbali ci yu bari.
Wallaay, wallaay.
Ndax boo xamee ne rek ne ruugi moom ala kulli xaalin faaw rek day am bis mu ñëw tàggoog yow.
Waaw.
Su boobaa yu bari yooyu def da nga ko faral di bàyyi xel. Ba du la neex rek def, ndax doomu aadama moom ñun moomuñu suñu bopp.
Dëgg la.
Suñu borom ba mu ñuy sàkk, maanaam dafa am lu tax ñu sàkkuñu, comme ni nga ko waxee, muy ngir ñu jaamu ko.
Wallaay dëgg la.
Rek.
Waaw, kon nag bu ñu nekkee ci àdduna bi dañoo war di bàyyi xel loolu ba ne du moomuñu suñu bopp, lu ñu neex def. Waaw, lépp lu ñuy def rek nañ ci jiital jaamu Yàlla ba pare, bu paree nag ñu xool leneen lu ñuy def. Te leneen loolu ñuy def tamit na dëppoog lu suñu borom bëgg.
Dëgg la.
Macha Allah.
Danañu dimbale bu baax a baax, ndax dama mas a dégg Oustaz Aliou Sall muy wax ne, mu ne dee maanaam, nee dafa mel ne oto boo xam ne rek, maanaam dafa yeb ay client am, te client boo demee ba fa nga war a wàcc, nee na du la xaar wàcc, da lay bu wax.
Dëgg la.
Nee na da lay bu wax, te nee na bu la bu waxee ma ngay xoolee keneen ko wàcce ji. Nga xam ne loolu boo ko dee xalaat rek day nekk lu am solo loo xam ne rek dafay bàyyi xel.
Dafa dëppoog sama benn mag da ko daan wax.
Waaw.
Boo musaa ni diw dee na bañ suuli nañ ko, mu ne ah, dóor na te xaccaat na de, te balaa bàyyi daa dal.
Bilaay wax na dëgg.
Ma ne ko nga ni, mu ni waaw, dóor na te xaccaat na de.
Waaw, waaw.
Te balaa bàyyi daa dal.
Bilaay wax na dëgg.
Daal ma ngi noonu, nit ñi nag dañ dul programme seen bopp ci yooyu.
Waaw, waaw, moom kay moom war na lu bari ñàkk gi xalaat moom day tax ñuy def yenn yi, ndax boo dee xool Sénégal, keroog maa nga wax sax maxtaana sama benn waay, ma ne ko da ngay xool 100 at ci ginnaaw. Boo dee xool, buñ la waxee ne population bi doon dund Sénégal, buñ la waxee ne am nañu fi des, lu néew lay doon.
Dëgg la de, ay benn benn la de.
Allo.
Ok.
Waaw, dem na.
Waaw.
Maxtaar yi.
Maxtaar ñu ngi koy nuyu moom tam.
Na nga def.
Technicien.
88 628 14 14 ci la ñuy ànde. Tey nag moom loolu la ñu indi. Xam naa Alaaji Samba Diaw ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax bu diwaanu Murit. Di sunu mag, di sunu lépp, du ko gën a jaal rek magam jooju génn àddina. Yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ma ngi noonu, Moustapha. Defe naa ni nit moom bu dee fàttali ko loolu.
Waaw.
Comme et puis ñu xam ban objectif moo nu fi indi. Est-ce que parce que ngir jooju. Ngir jooju dañ ko war a jàngat, Moustapha, ngir.
Mooy kese kot dong.
Waa, ngir ñu def nangam. Maanaam Yàlla dani maa leen fi indi ngir ngeen def nangam.
Ngir ngeen jaamu ma.
Xam nga ñu comme ni gars yi daan def, ñu yóbbu la Amérique wala Italie ngir nga dem. Comme musiciens yi niñ daan def, jël seen benn seen orchestre bi yóbbu ko. Buñ demee am ñu daw.
Di ut liggéey foofa.
Waaw, ngir ñu dem musique ñibbisi waat a tax. Buñ demee ñu am ñu daw. Maanaam changé nañ, dañoo bañ demee gii lañ changé kii ba.
Objectif ba.
Waaw, xam nga kooku moom, boobu musicien moom ka la jëloon yóbbu la.
Du la yóbbuwaat.
Balaa moo yóbbu dina ko xoolaat. Te yow itam boo ñëwee ne ko buñ la retourné nga dellu si waat naa ko sëñ bu dugalaat ma ci bagage la naa yow, ah, yow ma yóbbu la ba foofu nga daw.
Allahu akbar.
Boole ci danga indil nga ma problème.
Allahu akbar.
Léegi nag déjà ngir ñu jaamu ma jooju. Léegi gars yi dañ koo def ngir wut xaalis. Ngir bien. Ngir réussir ci àdduna. Ngir nangam, ngir na fi mu ne lul xaalis laaj rek nit ñi dinañ ko def.
Waaw.
Même bu ci bakkan ajoo.
Allahu akbar.
Wuyul kii.
Mbokk, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waa kay, Cheikh bi, na ngeen def?
Ñu ngi leen di ziar bu baax a
Ñu ngi lay dellu ziar. Kan la bu ñu ko mënee xam?
Man de Amady Ablaye laa tudd. Fall laa sant.
Amady Ablaye Fall, yow sama yaay Fall la sant yow, macha Allah.
Dëgg la. Dafa fekk nag ni bi mooy sama ñaareelu woote. Benn bi daaw la woon. Maa ngi nuyu bu baax di ziar kooku nga dendal muy Alaaji Njaga.
Xaaj Njaga Sekk, waaw.
Waaw, sang bi, ñoo ngi lay fay waay Fall.
Dama bokk ci ñi di ko war di ko jox addiya.
Ah, ndeysaan.
Xamagul lu tax nag, waaye dama bëgg am numéro am.
Waaw.
Waaw.
Ñi koy jox àllarba, waxuma addiya, àllarba dama ci bokk.
Ndeysaan. Ah, loolu de ni ma ko bëggee, Assane Gueye ko angu woon waaye dama ko yërëm fan yii.
Kooku nag tudd nga ko baax nag.
Loolu daal moom booy boo wootee ci 33.
Waaw.
849.
849.
16 40.
16 40.
Danañ la ko jox léegi.
Jërëjëf, 33 849 16 40.
Waaw, fixe la, waaw, fixe la, waaw. Boo wootee ci fixe bi dinañ la jox sama numéro léegi incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Fall, yéene ji yal na ko Yàlla mottali.
Xaaj Njaga tudd
te yal na ko Yàlla fay bala koo def.
Xaaj Njaga tudd ko baax léegi nag mooy directeur.
Waaw, moom nag day jàmbaar.
Modestie, macha Allah, yal na Yàlla sàmm ko sàmm njabootam.
Kere bi ñu ko joxee kii directeur bi, dama ko ne waa ku yokk yokk. Mu ni ma noonu lu njaga luy loolu, ma ne ah, yow koy 30 nga daan joxe, léegi yokk nga 60.
Ah, en tout cas mi ngi joxe, wax dëgg Yàlla mi ngi joxe.
Ah, jàmbaar la ndeysaan, moom nit ku baax la. Vraiment vraiment. Moustapha ma ngi noonu. Dee daal nit ñi war nañ cee bàyyi xel.
Waaw, xam naa xaaj Njaga ñu nuyu sëñ soppe bi di Modou Gueye Kër Massar.
Waaw.
Nii dem suñu mbokk mi di Saliou Ñang, Saliou Yuñ Caw ca Mbour, moom tam ne mi ngi déglu jotaay bi, yàlla na ko Yàlla sàmm ko.
Asfal Kolobaan itam. Xam nga ci génération bi la bokk ak gaaya mu nekkal. Nit ku baax la nag, nit ku baax Asfal moom.
Macha Allah.
Nu ngi koy ziar te di ko ñaanal. 88 628 14 14, jëlal kooku.
Mbokk, salaamaaleykum. Mel na ni génn na.
Dellu na, waaw. Waaw, xanaa ñu dégluwaat kon Mor Kassé.
Incha Allah.
Serigne Mbacke Ndiaye de déggaguma ko, sama xarit ba, maa ngi koy ziar bu baax, di ziara bu baax itam madame Ndiaye ca Moustapha Diop, ministre Moustapha Diop, maa ngi koy ziar, di ziar Aji Samb, di ko jox mu ziaral ma ko bu baax a baax. Yal na Yàlla dolli ndamam. Aji Samb, maa ngi lay ziar, muy Maguette Samb.
Tey kenn daanagu ko. Àdduna ma dellu jógee ñi ngemboo fii di tuus wuti mbër. Moo xam ne bam lukki ko tey kenn daanagu ko. Te mbër mu mas ne ko carfal songu fenku na la. Daanee la jëllu bu rëy bopp kenn siiru ko. Te mbër mu mas ne ko carfal songu fenku na la.
Ci àdduna.
Daanee la jël bu
Moustapha, xam nga li lay wan loolu mooy kuk àdduna ku nekk àdduna yanu na ko rek ba àddina séen ko.
Ay, ndeysaan.
Mu xëy rek rocc ko yóbbu.
Daanaka ñëpp ba ñëpp xam daanu na.
Waaw, rocc ko yóbbu.
Xam nga
même bu la daanee leen fii ba kenn seet si wëratu la. Nga xewan xewi. Xam nga boobu sax nag moom Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moustapha, xew-xewi.
Mënut a ñàkk nag.
Mais baaxu bi ak a métti.
Ay, mënut a ñàkk.
Feebar bu la boo xam ne bu la xësee dal musiba la. Fi mu ne ki xewan ba xewi, yére ya mu xewe woon, moom lay mujj di sol. Mbooloo yem yi, mbooleem yem daan daje, ñooñu ñëpp màggat nañu. Muy dem ci ñoom classe ñoom Yacine gi, mooy présenté boppam. Nit ku xewi mooy présenté boppam: salaamaaleykum, na ngeen def, sama man la diw.
Xam nga xaaj Njaga, xam nga xaaj Xaaj Njaga.
Xewi baaxul, Yàlla ci Yàlla musal. Xewi.
Àdduna ci boppam.
Yére yam xewe woon fi ne day fekk yére yooyu xewi yàgg na. Xam nga tey am na yenn ñoom ñagg ñi fi amoon, boo ko soloon ñëw fii, ñi xewi te amoon ñagg, bu ñu xewee ñagg la ñuy sol ñëw taxaw ci mbooloo mi rek. Bu ñëwee fekk fi booy yi doo ko juddu 80 yi, 80 yi xamuñu woon kooka, parce que am na booy yu xamul jour yi 2000 yi. Léegi nag jouru 2000 bi, boo dajeeg booy boo xam ne léegi dafa entraîné bu ba jàpp, nga dem ci mbooloo mu téye la, nga naan ko: yow xanaa xamoo man la woon jour 2000.
Lay ndeysaan.
Parce que nag xew yi, Yàlla na Yàlla musal ci xew yi.
Xaaj Njaga, maa ngi am sopp yoo xam ñoom ñu ngi diglu jotaay bi. Madame Fati di sama lakkal nekk fële ca Grand Yoff, ak madame Ndiaye Ndeye Coumba Diouf ak dem madame ñu ngi leen di ak madame Thiam.
Soxna si.
Waaw, soxna si nuyu naa ko, mooy madame Ndiaye.
Ah waaw, madame Ndiaye de, madame Ndiaye yi daa bari.
Ah, man sama mos laa yo.
Ah, baax na. Sëriñ si ustaas yi de yenn saa yi ni ñuy ragale dafa ëpp. Salaamaaleykum mbokk mi. Kooku de yegg see wuyu ko ba xam.
Waa kay mbokk, salaamaaleykum wa rahmatulah. Asalaamaaleykum.
Ah, ak si Alaaji Ousmane Ñang bu ngeet, maa ngi koy ziar bu baax, mu baax moomu nga xam ne kenn la ci man.
Kooku mel na Soppi ma xaaj Oustaz Mor Thiam, ñu ngi nii di ko ndokkeel.
Alaaji.
Alaaji Mor, xam nga moom tam.
Alaaji day nooyal rek.
Am Alaaji moom kilifa la.
Day nooyal rek. Nee naa ko billaay lii du mën a ne.
Ak sama directeur gi naa di gis trop. Xaaj Daawuda.
Daawuda Diouf ndeysaan, léegi xam nga daa féete fële ca télé ba.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, moo tax, waaye nit ku baax la. Du toog nag benn fan daanaka ñaar te wootewul. Moom ba léegi nam daan saytoo na lay saytoo.
Ak suñu soppe bu mag mu neen di taral jotaay bi, Mamour Mbacke mii ne fii, moom tam day bàyyi xel jotaay bi. Mamour Mbacke mi nii borom yóbbalu jullit.
Sunu sëriñ.
Ku baax.
Sunu sëriñ la.
Ku baax, macha Allah.
Ndax yii nuy def yëpp ci moo ko war a def. Moo tax bi ma ko gisee mu def ko, ma ne ko ah Mbacke noonu la de.
Tubaarkàlla.
Ah, day tax ñu gëm ni nun lii la ñu war a def.
Waaw.
Waaw, xam nga dafa am gént goo xam ne nag dama ko gént, xam naa ni ndeysaan maa ngi ko bëggoon.
Mel na ni Georges ñëw na fi, Georges kaajal sa place.
Ci ñoom Georges ñooñu laa ko génte.